Nuyu nañu leen, mbokku internet yi, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak programme 5 TV Sénégal. Ñu ngi leen di dalal jàmm nag tey ci émission bi di Waneel sa bopp. Comme ni ñu leen koy waxee rek, Waneel sa bopp moom jeune talent yi la fi nekkal. Moo tax tey ñu dem ba Golf rek andil leen xale, benn xale boo xam ne mi ngi yëngatu ci wàllum musique, di Thier. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokku internet yi. Thier, nuyu nañ la.
Salaamaaleykum, c'est Thier officiel, artiste, auteur, compositeur. Maa ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant, xam nga, di nuyu waa Golf Sud, di nuyu tamit Sénégal ñëpp ñu may seetaan, xam nga, bravo.
Waaw Thier, ñoo ngi lay fay te di rafetlu, di kontaan bu baax tamit ci wuyu si bi nga xam ne wuyu si nga ñu ko. Xam naa Thier nag dañu lay bàyyi rek nga présenté wu, wax ñu kan mooy Thier pour internet yi gën a xamante ak yow.
Yeah, Thier artiste la, xam nga, nekk jeune talent di débuter musique, xam nga, tu vois, nekk doomu Golf, doomu Guédiawaye, xam nga.
Waa, expliquer comme fu nga juddoo, xam foo.
Waaye Golf laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee ba tool. Golf laa xam quoi, tu vois, foofu laay représenté, xam nga, parce que fa laa amee base. Sama première son ñoo ko njëkk a accueillir, xam nga, dund ko mu neex, mu nekk loo xam ne du nice la, tu vois. Sama famille fa la nekk, samay xarit, xam nga, sama lépp Golf la quoi.
Waa Thier, gis nañ sax waa Golf boobu noonu, daa mel ni ba ngay door fa nga dooree, ndax génneel nga leen benn son. Xam naa dañu koy may rek ñu mën a xuus ci waxtaan bi.
Fii rek nga koy dundee, Golf City yee, boo fi teewee guddee, kenn du la agressé, jàmm fii la ëppee. Balla Gaye di bëre, ay bi di gagné, fii daal ñëppay béggee, amul mag ak gone, show yi nu ñu mole, seen baat dafay raye, soo laale kii laal nga kële, Golf City yee. Waaye sama bàyyi noonu.
Thier tamit nekk ci yoon bi di ñëw. Kon waa Golf, xam naa moom, comme ni nga ko waxee rek, ay kàngam rek ñoo fa nekk. Balla Gaye.
Balla Gaye, ASC bi.
Waa ASC bi, Thier tamit di seen doom, mi ngi ñëw di indi yu doy waar. Waa Thier, xam naa dañ lay laaj rek, kii musique bi, lan moo la inspiré, lan moo la dugal ci way yi? Loo doon la wala bëgg-bëgg boo ci am rek la?
Lu ma doon la, lu ma nàmp la aussi, parce que sama yaay artiste la, day way quoi, griot la. Mën naa ni dama bokk ci famille griot, parce que ku ni El Hadj Mansour Mbaye, xam sa dëgg-dëgg, boo duggee ci musique rek wala nga way rek, war nañ la ko nangul. Voilà, dama judd ci famille griot quoi. Ba pare di fréquenter tamit ay artistes, parce que sama meilleur ami moom, papam Moutaga Kouyaté, maa ngi koy nuyu, papa Moutaga, moom orchestre Baobab la nekk. Bokk na tamit ci lu ma gën a dugal ci musique, parce que dama ko gis muy musique, nekk nit ku baax, xam nga, nit ku jub, nit ku correct quoi. Ba pare di def musique, di si am lu mu si am. Bokk na tamit lu ma gën a poussé pour ma musique quoi.
Mais Thier, est-ce que juddu si askanu géwél wala si ñi nga xam ne da ngaa fekk say maam di way, est-ce que loolu war na tax rek nit way?
Waaw, benn côté deret mën na la sonal, parce que deret dafa fort. Benn côté deret, parce que loolu nàmp dafa grave, surtout yaay dafa jege doomam quoi. Deret mën na la sonal ba way loola. Mën nga judd tamit, Yàlla def si yow talent quoi, parce que way jegle la rek. Leer buy nekk si nit la rek. Di way nii muy neex nii, c'est pas hasard. Du ñëpp ko am, c'est pas pour tout le monde quoi. Parce que dama yàgg a toog dégg ñu ni que yonentu Yàlla Daawda moom da doon way ba picc yi toog di ko déglu et tout ça. Kon Yàlla mooy maye baat bu neex, pas nit. Voilà, c'est ça.
Mais début bi nan la demee woon, sa entourage, say parents, sa entourage, sa famille, est-ce que ba nangu woon nañ ko nga dugg ci musique bi? Parce que dafa nekk milieu bu doy waar, te en général buñ ci nekkee mooy say parents, bu ñu nekkee di way, du ñu bëgg en général seen doom yi di way.
Waaye dëgg la, dëgg la, début bi metti na. Sama yaay moom mu ngi ma siy jàppale bu baax a baax, parce que si domaine am laa nekk. Mais à chaque fois paa yi ñooy xaw a dëgër quoi, dañu bëgg seen doom di dugg si musique. Dama koy comprendre nag, comme papa bépp, parce que musique dafa xaw a am na benn côté boo xam ne
Surtout boo tolloo si jàng dañu bañ mu yàqal la sa jàng.
Dañuy bañ mu yàqal la sa jàng. Te man dama dem ba egg terminal bàyyi jàng. Dama bàyyi jàng parce que xamoon naa ne que man du ma nit boobu quoi, tu vois. Bañu ma jàng, mais dama xam ne que du ma nit boobu. Yàgguma bëgg toog si exemple si bureau, toog sol kos. Non, man lu ma bëgg mooy toog, orchestre bi nekk sama ginnaaw, may waay. Loolu laa bëgg, te sama papa d'accord lool, mais xam nga, anyway, àdduna moo demee noonu quoi. Nit ñi bokkuñu ay vision, tu vois, muy sa papa ak ku mënti doon, nit ñi bokkuñu ay vision. Waaw, voilà.
Mais à part way, est-ce que am na ci leneen loo xam ne moo ngi ciy yëngu?
Waaye maa ngi jàng, étudiant la, maa ngi Syntec, maa ngi sama deuxième année audiovisuel laay def quoi.
Audiovisuel. Mais Thier, Son yi, liggéey bi, way yi, clip yi, tournage yi, studio yi, nan lay demee? Est-ce que yomb na ci sa côté?
Non, yombul, yombul, parce que man signé wu ma si benn maison de disque. En fait, maag sama ménageur ñuy kurti kurti, xam nga, parfois ñu am wecci dem studio prise, xam nga, sànni ko golf, gars yi bëggee ko, xam nga. Parfois ñu am problème pour def clip, mais parfois Yàlla indi dara tamit, tu vois. Yenn saa yi nit dina la woo, xam nga, pour wax ak yow ni daf la bëgg a produire et tout ça, mais après dañuy dem ba si biir, xam rek Sénégal, tu vois. Mais boo xamee ni que am nga talent, man bëgguma sax, xam nga, genre ku may diriger quoi. Damay bëgg di demal sama bopp. Ku bëgg a ñëw jàpp si nag, mën nga ñëw quoi, je suis là. Mais man moom gëm naa ni que sama musique dina law quoi, ba yu bëri ma war ko mën defal sama bopp.
Incha Allah, ñoo ngi la koy ñaanal, di la ñaanal carrière bu mucc ayib, ndax gis nañ ne que li ngay def bëgg nga ko te it am nga talent. Xanaa rek di woo gars yi ñu jàpp si, ndax jeune talent moom, même domaine bu mu mënti doon rek, nit buy soog a jóg dafa soxla nga jàppale ko. Muy woy di leneen si lu mu mënti doon. Kon gars yi nañ ñëw jàppale la, surtout golf ba nga dëkk. Am na ay bonne volonté ya fa nekk, nañu ñëw jàppale Thier te xam ni Thier seen doom la. Waaw, ndax Sénégal moom, comme ni nga koy waxee, dëkku teraanga la, te jeunes yi il faut ñu jàpp si daal pour mu mën a dem. Bi nga commencé ak léegi, yaa ngi si ñaata son?
Ins bi maa ngi si trois sons ak ay featuring yu ma def ak ay artistes golf. Bon, def naa son tamit si corona bi, vidéo, def naa ko vidéo ba mu daw si yenn télé, tu vois. Ñu ngi si yeneen projet tamit.
Instant bii nii, yan ban mooy sa featuring de rêve? Bu ñu la waxoon tey Thier kan la bëgg a àndal def woy benn clip wala genre, kan lay doon?
Fii Sénégal?
Sénégal, waa.
Ah, chef bi laay jéem a xëcc rek, muy Papa Youssou Ndour. Moom laay jéem a xool mu may arrangé rek, may ma benn featuring.
International?
International, ma xool international, international. Ah, comme que ñun ay doomu Sénégal, international benn Akon. Wala non, mais pas Akon sax, pas Akon, mais international mën nañ xëcc benn Wizkid wala Davido, parce que voilà quoi, bokk nañ musique bi ñuy def.
Fii ci Sénégal, kan ban artiste moo fi nekk koo xamante que ni Thier bëgg na ko lool, mën nañ ne idolam wala koo xam ne daal sa fan la?
Sénégal?
Ci artistes yi, waa.
Youssou Ndour.
Waaw, toujours Youssou Ndour.
Mooy, non, mooy sama idole, moom laay déglu. Damay tëdd ba ay guddi sax di seetaan ay documentaire am, ay rétro yu yàgg yoo xam ni c'est longtemps, voilà.
Mais yow, ban genre musical ngay def? Est-ce que mbalax ngay def, rap wala ban genre?
Non, man lépp laay def sauf rap. Afrobeat, mbalax, acoustique. Ku xam Thier xam ni Thier lépp lay def.
Noonu la, Thier dafa polyvalent, am na ci solo bu baax a baax. Mais xam naa ne moom Yàlla baax na. Yow daal dañ lay ñaanal rek carrière bu mucc ayib, li nga bëgg ci musique bi yëpp Yàlla defal la ko. Si noonu sax laay jaar laaj la, Thier yan attente la am ci musique bi?
Waaw, bëri na, bëri na, bëri na. Musique li may xaar ci moom bëri na, bëri na, parce que maa ngi koy jox li ma am yëpp. Moom tamit war na ma indil dara quoi, tu vois. Bon, man je le fais nag, defuma ko ndax xaalis wala dara. Musique du lenn lu dul passion rek. Bëgg-bëgg la bu ne bu ci nekk quoi. Te bon, nànk-nànk la, xam succès da nga koy mbëkk rek muy ñëw par nànk-nànk, xam voilà.
Est-ce que commencé nga di tëgg ay concert wala gars yi di tëgg concert di la ci invité?
Waaw, damay dem ay concert, ah, damay dem ay concert. Bëgg naa tëgg tamit concert sama koñ. Parce que golf bëriwul artiste. Mën naa wax que ni bokk naa si leader yi foofu noonu. Booy laa, macha Allah, mais bokk naa si ñi ñuy bàyyi xel quoi. Bëgg naa fa tëgg concert, xam nga, mu nekk premier concert boo xam ne doomu golf moo ko def. Pourquoi pas? Mais bon, il faut tamit fond bi nekk fii pour nga def ko, parce que daa moom laaj.
Waaw, macha Allah, am na solo bu baax. Waaye comme ni ma ko waxee sànq rek, loolu dafa laaj ñu jàppale la. Ndax jeune bu nekkee si gox di góorgóorlu, di liggéey, bëgg goxam, di woy, toogul rek di ne yaa ci yaacaaral. Kon gars yi dañ si war a ñëw jàpp si ba ci pour tëgg concert yooyu sax, il faut ñu ñëw jàppale la, épaulé la pour nga mën koo réaliser, ndax lépp golf lay des rek. Waaw, est-ce que tey jii Thier pare na pour concert yu mag yi ñuy tëgg si monde entier? Du ma ne Sénégal sax, waaye monde entier laa. Waaye est-ce que tey jii Thier mu ngi visé pour dem ci concert yooyu ak concours musique yi nga xam ne day am ci niveau international?
Ah, je vise loin. Concours yi nga wax sax dama siy taxaw, parce que mois passé rek am na benn concours moo bokkoon, Jolof Web Talent, maa ko jël, macha Allah.
Macha Allah.
Maa ko jël. Bëgg naa bokk si ay concours yu mag, bëgg naa, xam nga, voilà quoi, dem bay am ay disque d'or, awards, tu vois. Parce que musique moo rek pour fii nii, dama bëgg musique, parce que musique du pour dëkk, du musique pour àdduna la. Moom football ñooy am quoi. Musique dafa vaste, pour àdduna la. Kon donc man musique ma pour fenn rek, damay musique pour percer fépp, voilà.
Waaw, macha Allah, noonu la, gëm ko rek, boo ko gëmee rek, incha Allah dina ñëw. Yàlla moom nit sabablu rek nga am, li ci des nga bàyyi ko ci loxoy Yàlla, te ñuy yaakaar ne rek incha Allah dinañ la dégg feneen fu gën a sori fii nii. Waaw, ndax loolu lañ la yéene, te xam naa ne Sénégal yëpp yéene nañ la ko tamit. Mais d'habitude si say way, yan thème nga gën di faral, yan thème yoo xam ne ci la Thier gën a taxaw?
Thème yu ma taxaw, man damay bind si thème yu bëri ah, mais à chaque fois man, comme sound bi may pare nii, naawal bi, ça veut dire partir quoi. Man damay jéem a xool li may dund wala li nit ki di dund. Parce que man mën naa toog sama copain sax di ko laaj ay question mu may répondre, fekk dama ko bëgg a bind.
Bind.
Voilà, maanaam damay xool li nit ñi di dund, comme Golf City bi, dama xool lu golf, dama ko ëmb quoi. Maanaam ku ko déglu rek wala nga nekk mag di nga ni booy bi nii dafa wax lu grave, parce que dama ëmb lépp. Ba pare joxe conseil pour jeune golf yi, wan leen que ni ay nit ngeen quoi, tu vois, war ngeen nekk nit, war ngeen màgg, war ngeen yu bëri war ngeen ko dépasser, xam nga. Parce que boo nee parfois, boo nee golf wala Guédiawaye, dañuy jàpp que ni dafa am ay bandi.
Bandi.
Tu vois, ma bëgg a wane que ni golf yaa du loolu kese fa nekk, am na ay booy yu bëgg seen bopp, am na ay booy yu bëgg, xam nga, voilà, yu bëgg réussir seen life quoi.
Jamono ji, comme artiste, ban comportement la artiste war a am si quartier am d'abord, mais aussi ci réewam?
Artiste.
Artiste en général rek.
Oui, artiste dafa war a wane bon exemple. Artiste dafa war a wane bon exemple, parce que man, exemple lu mu ndaw ndaw cher, am na ay boy yoo xam ne bu man su ma génnee da naan artiste, artiste, tu vois. Sama tur sax du ma ko dégg. Léegi ñuy xool artiste bi lan lay solo.
Lan lay
Artiste bi lan lay wax. Après dañ koy répété. Parce que ni ñuy répété say son noonu lañ lay dégloo. Yenn affaire yi boo ko defee dañ koy def. Tu vois, da nga war a wane un bon exemple, xool li ngay wax, xool li ngay def, xool li ngay sol quoi. Surtout boo nekk leader si kaw tamit, xam nga, voilà. Parce que yaa ngi influencé ay jeunes yu bëri. Te mën nga defar, mën nga yàq.
Dëgg la, mais aussi Thier, day am solo jeune talent bu nekkee ci gox di gëstu ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jiitu ci milieu bi, maanaam musique bi ngay def foofu ci golf, am na si ñoo xam ne ñoo la fa jiitu, ay ténor lañ. Est-ce que yaa ngi fay dem di taataan seen xalaat, comme booy génnee son nga ñëw proposer leen say texte, ñu xool nan ngay kiiwee daal pour ñu, du ma ne corriger sax, mais xam nga rek ñu yokk la xam-xam, puisque ñoom ñoo la jiitu ci mbir mi, da ciy am solo. Est-ce que loolu yaa ngi koy def?
Non, mën naa ni maa ngi koy def, mën naa ni def ma ko, parce que en fait am na sama benn frère bu fa nekk muy Papino, artiste la. Su ma amee dara loo xam ne dama ko war a def, damay ñëw ba si moom, xam nga, ni ko lii ak lii ak lii, mu jox ma si xalaatam. Mais à part moom, du keneen ku may dem si moom naan ko defal ma lii wala dara. Du dama rëy wala du dama yëg sama bopp, mais gëm dama xam ni que bon tamit war naa ko mën def. Xale laa te bon, macha Allah, war naa ko mën defal sama bopp quoi. Pourquoi may dem si keneen mu may xam xel nag du doy di nga ñëw nit ni ko lii laa bëgg et tout ça, mais musique moo nekk affaire boo xam ne li ngay sentir rek nga mën génne. Nit ki mënul nekk sa place pour génne la li nga bëgg a génne.
Dëgg la. Ani ban relation nga am ak jeune artistes yi, sa morom yi nga xam ne ñoo ngi foofu noonu golf?
Yeah, gars yi jàmm lañ sekk ah. Parfois ñu def ay featuring, xam nga, voilà, xam nga waa Xood Boy, gars yëpp parfois ñu def ay featuring foofu noonu, xam nga ñoo nekkandoo foofu noonu, ñooy bokkandoo lu bëri. Parce que ñun ñoo bokk li ñuy def, donc dañu war a bëggante. Xam nga, voilà.
Waaw, noonu la, dëkkandoo moom, comme ni ñu koy waxee rek, jàmm moo si gën.
Waaw, noonu la fa demee.
Waaw, noonu la, yàlla na yàgg, yàlla na sax te loolu moom mooy li gën daal. Waa Thier, nan nga gisee musique bi jamono ji?
Ah, musique bi, maa ngi gis booy di si avancé ah. Booy ndaw yi maa ngi gis ñu ngi si avancé, ñu ngi jóg, mais des na quoi. Parce que ténor yi, dimbali bu ñu war a dimbali booy yi dafa des, tu vois. Parce que damay gis parfois, bëgguma si woon wax sax, mais dangay gis exemple ñu may xaalis pour artistes yi. Ténor yi nekk si kaw.
Dëgg la.
Nekk si xaalis bi. Mënoon nañu woo booy yi ku ne xam, voilà, mënoon nañu woo booy yi xam ne booy ka ins bii nii amuñu sax luñ duggee studio. Te pourtant am nañ talent.
Dëgg la.
Ko jëleen quoi, tu vois. Parce que boo nekkee si kaw, am li ngay am ba pare, del fàttali que si suuf nga jógee ba yéeg si kaw. Te bi ngay nekk si suuf, li nga doon dund, ki nekk si suuf jamono ji mi ngi koy dund quoi.
moom lay
War nga ko bàyyi xel. Voilà.
Mooy comme li ñu doon wax sànq rek, mooy ñi ci kaw ñu bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci suuf. Jàppale leen, ndax jeune talent moom il faut ñu jàppale ko, parce que affaire bi dafa metti.
Non, dafa tar.
Waaw, dafa metti ci côté yépp nag, dafa metti. Kon na gaa yi di gestu rek, di bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw. Te dafa neex sax ki nga xam ne yéen a bokk milieu bi ngeen di évoluer, yow nga ëpp ko ci xam-xam wala nga ëpp ko ci koom-koom wala genre, nga ñëw jàppale ko. Kooku bu demee ba nekk dara, sa fierté lay doon. Nga naan diw mi kat maa ko jàppale woon ba tey jii mi ngi nii, waaw, Sénégal yëpp di ko bëggee. Waaw, te yaakaar naa noonu daal la war di demee. Waaw, xam naa Dama lay laaj rek, instant yi Thier, yan mooy ay projet am?
Waaw, instant yi samay projet, man maa ngi si temps yi laa jógee si benn projet muy Son Love, lii nii la bi bëgg naa ko clip aussi. Maa ngi pare tamit benn son, peut-être léegi mu génn, muy son bi naawal partir quoi, tu vois. Am na yeneen projet yu ma bëgg a teg après corona bi, xam naa dinaa si waxtaan ak sama staff fam, genre xam nga def benn genre petit concert bu sama koñ di yëngal foofu noonu, xam yaa mu gën a xam. Bon, ci loolu lañ nekk, surtout tamit basé wu si ay clip quoi, parce que musique la dafa laaj visibilité, xam voilà.
Mais Thier, est-ce que disponible nga, par exemple tey ku seetaanoon émission bi pare ne ah man kat Thier mii kat neex na ma, am naa sama mariage wala am naa sama anniversaire, xaaral ma invité ko si mu ñëw woyal ma parce que Thier laa ci sentir, est-ce que disponible nga pour dem woyal ko ci mariage boobu wala anniversaire wala xew bu mënti doon rek?
Non, man aw ma problème boobu. Man nii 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 sax damay jékki-jékki woo sama copain bi ne ko booy am na benn anniversaire bu ñu ma woo, nañ dem, yaa ma gën a xam, yëngal ko, wala genre am na benn kii. Non, ñun amuñu problème boobu. Genre bu ñëwee nag ñu jox respect bi ñu war a jox rek, xam ni que suñu job la quoi. Après amuñ cool.
Waaw, kon ñoo ko déggandoo, Thier disponible na. Xam naa anniversaire yi ak mariage yi léegi na ngeen ko woo mu ñëw woyal leen, dina leen woyal lu neex foofu noonu incha allah. Waaw Thier nag, wane sa bopp da cee bokk actualité te démb la xaw ma barki démb dañoo gis benn vidéo, mooy benn xale bu jigéen boo xam ne dañu ne da doon sàcc. Léegi ñu gis xale yu góor yi nag def ko ay affaires yoo xam ne yu ñaaw la, ndax dañ ko doon làmbaatoo ak ngeen baal ma ci kàddu bi ak yu ni mel. Yow en tant que jeune, lan nga gisee phénomène boobu?
Non, loolu moom je suis pas d'accord, parce que jigéen jigéen la. Man je bëgguma sax genre jigéen même bu sàccee sax nga tëj ko si néeg, bëgguma sax ñu koy jël di ko yóbbu di ko tëj. Bu ma sañoon kaso jigéen du am. Billaahi, parce que jigéen jigéen la quoi. Da nga koy xool si sa yaay, ñoom seen xel matul. Ñu ñoo leen mën a jàppale quoi. Mais nga nekk góor, xam góor dafa war a mature quoi. Nga nekk góor jàpp jigéen daf ko yaram Di ko filmer, c'est pas joli.
di ko filmer.
Bon, moo tax valeur jigéen tamit Sénégal fii nii tamit mooy loolu.
Te ñu ne jigéen dañu kaa war a suturaal.
Non, fii Sénégal léegi moom loolu. Je suis pas d'accord, naa sul moom wax dëgg Yàlla.
Waaw, leneen nag li nga xam ne moom moo xew ci Sénégal, du ma ne Sénégal, ci àdduna bi yëpp laay wax, mooy coronavirus bi nga xam ne daal daa ñëw rek lëmbe àdduna bi ne du fi génn, sonal ñu witt nag. Waaw, laal nag secteur yu bari ba ci yéen sax artistes yi. Mën naa ni bokk ngeen ci ñi nga xam ne yéen la Covid bi gën a laal. Lan ngay wax ci coronavirus bi ak lan ngay digal gars yi pour kii mesure barrière yi, loo leen di wax daal ci
Non, man li ma wax gars yi kay mooy li état bi teg rek dañ ko respecté. Tax seen masque, xam nga, di utiliser seen gel antiseptique yi, xam nga, voilà.
Di respecter distance
di respecter distance yi tamit comme ni ñu ko defee nii, voilà. Parce que état moom lu mu wax moom dañ ko war a teg quoi, tu vois. Pare wér-gu-yaram mooy lépp, xam nga. Artiste tamit ku ci mën a def sa benn son ak koo mënti doon wala ak loo mënti def, nga sànni message bi pour yee nit ñi quoi, pour sensibiliser les gens, parce que feebar moom gënulul kenn.
Comme yow ni nga ko defee, ndax gis nañ ne que am na benn son boo def ci Covid bi.
Waaw, def naa benn son, xam nga, def naa benn son.
Loo ci doon wax noonu, expliquer ñu yan parole nga ci.
En fait son bi lii bett na la la tudd. Xam nga, lii bett na la, en fait maa ngi expliquer gars yi ni que affaire bi daf ñu bett quoi. Parce que foogewuñu ko woon. Buñ toogoon jékki-jékki rek. Dafa mel ni dañoo jékki-jékki rek affaire bi dal suñu kaw.
Affaire bi dal suñu kaw.
Maa ngi expliquer gars yi.
Dañu ko doon dégg ci tubaab yi te naan Sénégal du fi am, du fi am, faf ñu jékki-jékki rek.
Voilà, may wane que ni xam nga Yàlla moo fi nekk. Yu bëri moom moo koy def pour corriger nit ñi. Wax leen boppam quoi. Voilà, après si laa joxee tamit ay mesures sensibiliser nit ñi si affaire boobu noonu. Xam nga, pour ñu moytu yenn yi. Si vidéo bi maa ngi wane benn couple bu toog, mu ñëw di leen expliquer pour ñu bàyyi dendante beeg affaire yooyu noonu quoi.
Waa Thier, gis nañ ne nag moom artistes yi dañ leen mën di sonal, parce que koñ boo fa nekkee di way wala di yëngatu, maanaam boo commencé siiw nii, xale yu jigéen ñi dañ lay sonal. Nan ngay dundee loolu noonu, tentation yi, xale yu jigéen ñi topp la, kii naan Thier, kii naan Thier fee? Waaw, xam naa ne moom yombul, nan nga koy dundee?
Non, yomb na, yomb na, parce que xam ñu ne ay góor lañ. War nañ ko mën a gérer. Avant ñuy dugg si musique bi ñu ngi doon jël si booy comprendre. Boo duggee si musique nag dafa am leneen loo xam ne da nga koy gis quoi. Maanaam
Ndax nekkatoo n'importe qui, il faut nga bàyyi xel.
Voilà.
Sa avenir.
Même boo siiwul Sénégal sax, golf siiw nga fa, xam ne la. Voilà, da ngay jéem a concentré wu si benn soxna su baax. Même bu dul musique sax da ngay concentré wu si soxna su baax boo xam ne ëllëg war nga ko mën a fas soxna quoi, tu vois. Yaa ma gën a xam. Mais pas Voilà, pas
Surtout boo amee yenn âge yi. bañ a def comme suñu caméraman be Léo nga xam ne moom day cuccap rek.
Pas nekk fii di dugg ak a génn moom. Parce que xale yëpp mënoo leen jeexal tamit. Nànk rek.
Kon instant bi, su ma la déggee bu baax, am na daal Thierno koo xam ne moom nga bokk ci ruq bi di ko fa bàyyi pour.
Waaw, non, am na boo bokk kay, loolu dafa leer.
Kan la? Wax ñu turam.
Non, jaru ko.
Non, wax ñu rek ñu Ah, xam na, xam na ko.
Non, moom xam na. Moom xam na, xam na, xam na, man xam naa quoi.
Waaw, kon baax na, xam naa kon Thierno Ñu bàyyi la kon nga tàggatoo, Thierno, gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo la jàppale, ñi la jàppale ci liggéey bi, sa manager, sa famille, sa entourage, ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi jàpp ci liggéey bi.
Bokk si côté bi.
Nga joxaale ñu tamit say coordonnées. Waaw, ak képp koo xam ne bëgg na laa suivre réseaux sociaux yeeg sa chaîne YouTube, lépp daal nga joxe ko fii, waaw.
Maa ngi nuyu waa golf yëpp. Golf ci kaw ba ci suuf. Waa Talanoir, xam nga. Waa golf ci kaw, terrain golf, xam nga, gars yi yëpp golf daal maa ngi leen nuyu. Maa ngi nuyu sama yaay bu baax, xam nga. Maa ngi nuyu sama famille, xam nga. Maa ngi nuyu tamit sama ménagère, di ko béggee, Thierno Kouaté, xam nga. Waaw, Kouaté Jali Xoro, yaa ma gën a xam. Bon, di nuyu ñëpp, ah, ñëpp ñu si jàpp rek, sama boy yi ma di dool ci koñ bi, tu vois, xam nga. Maa ngi leen di nuyu, xam nga, di nuyu Tandey Penda, moom tamit day jàpp si affaire yi, surtout côté financièrement. Xam nga, di si am solo. Voilà.
Am na ci solo.
Jàpp parfois, xam nga. Di si def
Na si gën a jàpp te it na ñeneen ñëw jàpp si. Waaw, lu am solo la.
Si yaa ma gën a xam, parce que affaire yi moom, incha Allah day dem quoi. Waaw, incha Allah day dem.
Dafa neex sax nga jàppale nit mu pare nga naan maa ko jàpp, dafa neex.
Voilà.
Kon jàppaleen si bu baax a baax.
Incha Allah. Léegi pour réseaux sociaux yi, boo tapé Thier l'officiel collé, di nga ma gis si YouTube bi, Instagram, xam nga, Snapchat, tout ça, voilà.
Waa, joxe sa, bu fekkee am nga numéro, sa numéro manager, nga joxe ko pour ku la soxla.
Pour ku ma soxla, mën nga jël 78 170 38 61.
Bantuwaat ko.
Voilà, 78 170 38 61. Boo ci wootee rek, incha Allah di nga jot sama manager, xam nga, voilà.
Waaw, ñoo ko gisandoo, mbokk internet yi, lii lañ leen indiloon tey ci Waneel sa bopp. Di am yaakaar ne rek kontaan ngeen si Thier mi nga xam ne moom la ñu fi invité woon, di ko jaajëfal bu baax a baax si déplacement bi, ndax jamono ji ñu nekk nii yombul. Di jaajëfal itam suñu caméraman bi nga xam ne mooy Léo. Waaw, moom nag mooy jàpp ci liggéey bi ba ngeen mën ñoo suivre, waaw, comme ni ngeen ñuy gisee nii, ni mu naay see nii. Waaw, ñu jox leen nag dig daje ci beneen Waneel sa bopp ak beneen jeune talent, incha Allah, fii ci 5 TV. Te di leen wax nag ngeen wéy di abonné, ndax le meilleur reste à venir. Xam naa nag dañuy bàyyi Thier ñu terminer rek émission bi en beauté.
Dugg nga ci man depuis temps wu xale, jàng naa ci yow ni laay foo nga xare, daf ma jàppale ba ma yëg ni man dina am ndam. Xamal nga ma dëkk sound bi nekk ci man, moo tax lu mënul ñàkk moom rekk la tànn. Def ma sa xarit, guidé ma ci yoon bu gudd bile. Xam naa ñu ñaar ne ba ami du ñu jotee, te gis naa ni fekk yaa ngi ci lu ne. All of me, love all of you. I love suñu love bi yegg, man ak yow ñi love forever. Yeah, sound bi musique moo ko moom, tu vois. Maa ngi wane bëggeel bëgg bi ma ko
bi nga am ci musique. Macha Allah, am na solo. Man dama yaakaaroon xale bi ngay woy.
Non.